En fait, man moom beneen angle laa koy gisee, wax dëgg Yàlla, parce que dañu titré Fadam et Makan. Dëgg Yàlla, balaa may ñëw sax dañuy jël émission di xool. Pour dire vrai, mosuma gis Makan di attaqué Fadam. Pour wax dëgg kese.
C'est vrai.
Et c'est le contraire moom mooy am. Mooy Fadam moo jël position publique. Mu leer. Mu ne promoteur yi bu ñu ma fayu, dootuma wax ci seen làmb.
Am na ci droit.
Ma ñu invité Makan, invité ñoom Jamaïcain.
Ak Fallou Ndiaye.
Ak ñoom Fallou Ndiaye. Ñu ñëw ñu assumer ne ñun duñu fay. Mu ne kon du ma ci wax. Mi benn. Alors que ma jàppee ma doon chronique. Un chroniqueur si sport amoo xàjja seen, mais moom chronique bi da see yokk lenn. C'est son droit ah.
Chronique business.
Mooy nee na chronique bi dañuy defaale promotion de la lutte. Mooy day làmb da koy jaay. Mu yokk ko si moom. C'est son choix. Il l'a assumé. Man may fay ma waxal la sa làmb. Ñu gis na yow si maison concurrente bi. Parce que nag wujju, lu ñu déggoo déggoo déggoo, boo taxee dama aaw bi laa faral ba mu leer, ba ñëpp xam na ne yow aaw nga faral.
Ñaare ba
ñaareel geex lii booy la dafa tilim wax dafa lii lu la si wax yow. Te lii yëpp am na.
Dëgg la.
Donc yow boo nee kii du ma wax si làmbam, promotion làmb day am ba mu jeex doo si wax. Bu làmb bi jeexee nga bëgg a analyser les couacs, pas lu positif si làmb bi mais les couacs. Parce que da nga commencé si général Alioune Seye. Waxu si wax si wax ba làmb bi jeex. Makat bu ko neexee ne général dama koy boole Boy Niang, lu si yoonu mag Fatam. Waxtaan dëgg kese.
Dëgg la.
Fadam génn ne du yoon. Lu si yoonam. Yow kay kii doo wax si làmbam bu si wax. Lu muy lijjanti sax woo si dox. Loolu lay indi problème bi. Beneen problème am Boy Niang Reug Reug nga jëlaat encore attaqué te sa yoon nekk si. Pour bu ñu waxante dëgg rek. Te nag làmb coow yu am yëpp amul si Gaston Production kese de. Day am si Albourakh, day am si Gaston Production, day am si Jàmbaar.
C'est vrai.
Boo jëlee si Gaston Albourakh mu neex mu rafet, doo wax lu ñaaw. Boo jëlee si Jàmbaar doo wax lu ñaawam.
Jàmbaar.
Waa lii nga jugé lu ñaaw képp nga mën a wax si ñoom. Bu yàggee ñu wax la stop. Te bu ñu bëggee àtte dëgg képp ku yee yat di dóor. Du ñu ne Makaan bàyyil jooy bàyyi li, déedéet. Makaan bu ko neexee défendre ses intérêts. Ah, nu mu ko défendre, man ma ànd sama bañ see ànd. Dama ne ah, intérêt am lay lii ndax dugal na ay millions am. Qu'on le veuille ou non. Yow mi dugaloo sa million. Chronico parce que yaa ne doo si wax. Xam nga man tey su ma neexee ma taxaw jël position. Parce que je suis neutre. Mais neutralité boobu nag la ñu gisagul si Fadam. Comme t'es pas neutre, da nga am parti pris. Da ngay xam demi mesure lu tax démb patron moom, parce que ki lay fay mooy sa patron.